Fi amoon ndaje pour taseeg d'abord waa Grand Dakar, waxtaan pour taseeg waa Grand Dakar, waxtaan ak waa Grand Dakar, waxtaan ci suñu mbëbët ci Grand Dakar, parce que jàpp nañ ni commune bi nga xamante ni maanaam mënoon na weesu fii tey mu toll. Waaw, parce que dama jàpp ni ñi fi jaar wala ki fi ne depuis ay at defu fi li nga xamante ni ñun dal na suñu xel. Loolu nag, ñun comme que ay ndaw lañ te am na lu ñu représenté Grand Dakar, loolu moo tax ñu ne dañuy jóg tamit déposer suñu candidature pour représenter ñi nga xamante ni ñoom ñoo gisul njëriñ comme ñun nuñ ko gisee ci mairie bi. Loolu moo taxoon ñu defee ñu ko organiser ndaje bi pour waxtaan ci ak nit ñi, pour wax leen ne ah, ñun nag pare nañ. Peut-être ñoom ñoo ci des, waaye ñun pare nañ. Ñun dañoo am programme nga mooy li nga xamante ni parti yu bari yi bokk ci landerneau politique bi amuñu programme, parce que Sénégal malheureusement ñu ngi fale nit ñi ci li ñuy woowee propagande, ci li nga xamante ni tegul wala nekkul loo xam ne mën nañ ko gis. Ñun dañuy liggéey ak ay partenaires, ak ay partenaires étrangers li ñuy liggéeyal. Keroog, il y a de cela ña 2 semaines ci ginnaaw, indi woon nañ fi ay tubaab yi nga xamante ne dañoo am ay projet pour Grand Dakar. Bañ fi ñëwee nag, ñu doxantu ak ñoom, wan leen, waxtaan ak ñoom ci ban condition la ñuy mën a amee projet yooyu. Maanaam pour lépp tënk ne pour wax ne ñun dañoo am programme. Loolu moo tax ñu mën a am fitu tey teg suñu ndënd pour laaj mairie bi. Waaw, choix moom mën naa ne noo def rek am kenn ku kontaan, am kenn ku mer. Dama naan choix yombul, waaye dama naan choix bi nekkul choix bi nga xamante ne man dama koy rafetlu. Dama naan peut-être Grand Dakar, comme que amoon nañu ki nga xamante ne amoon na bëgg-bëgg démb rek, moo ci mujj ba muy wane en tout cas fu mu teg Grand Dakar, gisuñu ki fi nekk def ko. Waaw, maanaam dañuy wax de manière objective. Maintenant, pour wax ne nag candidature par procuration la, du ma yegg foofu. Dama naan man ba ñuy sanc ñun suñu mouvement du léegi. Bañ koy sanc, 4 at ci ginnaaw lañ ko sanc. Maanaam amoon nañ objectif clair pour dem ci ay élections, parce que dañuy liggéey ak ay partenaires, dañuy liggéey ak ñi nga xamante ni dañuy dimbali ci lu bari, te ñi nga xam ne dañoo pare pour dimbali Grand Dakar. Donc comme que ñooñu développement Grand Dakar moo leen tax a jóg, loolu moo tax ñun ñuy liggéey ak ñoom. Te ñun tamit avancement rek moo ñu war, parce que tey jii soo gisee Grand Dakar, nga gis dañ naan Grand Dakar, tubaab bi ko bi tracé plan yi sax, soo ko yeewee ñëwaat du réer. Pour man loolu gàcce la. Loolu moo tax ma ni ñun nag jot na, maanaam dañu toog en tant que responsable di gis situation bi di continuer te ñun duñ ci wax dara. Waaw, tey tamit ñuy ndaw yi nga xamante ni représenté ñu au moins lu mu tuuti tuuti, am nañ lu ñuy représenté suñu gox. Waaw, loolu daal moo taxoon ndaje bi. Waaye comme li ma tontu rek, ñun jàpp ñu en tout cas que mu nekk candidature par procuration, parce que loolu du question bi nga xamante ni ñun dinañ ci mën a tontu.